Amee mangue, comme ñu ngi période de mangue, mango yu nooy yi, mën nga ko jël dagg ko ci, def ko ci. Mais ñun li ñu utiliser tey, waxoon naa leen ko, lem la, yaourt ak cacao. Donc boo ko mélangé ba pare, moom ngeen di gis nii, mélange moom moo nekk nii. Moom la ñuy jël appliqué ko ci ki nga xamante ne moom moo di Yacine, suñu cliente. Biñ ko defalee ba pare, gis ngeen ni déjà dafa war a toog 30 minutes. Ça fait plus de 30 minutes qu'on l'a appliqué. Léegi boo paree nag, nga xaar 30 minutes. Boo paree, da ngay jël ndox bu sedd wala ndox boo xamante ne ndox normal la, moom ngay jël nga nettoyer ko kanam bi. Donc ngeen xool bu baax différence bi par ñaari partie kanam yi. On va passer tout de suite au nettoyage ginnaaw bu ñu ko defee 30 minutes mu collé fi. Alors yéen bu fekkee seen kër ngeen nekk, c'est très simple, da ngay utiliser ndox nga sëlmu. Mais comme ñun on est à l'antenne, on est obligé de jël coton def ci ndox, comme ni ma leen waxoon, ndox bu sedd pour nettoyer. Et voilà. Donc bu fekkee yaa ngi seen kër, comme ni ma leen ko waxee, ci lay gën a net. Mais pratiquement bu fekkee ni fii la, on a utilisé juste de l'eau nettoyée. Léegi dañuy demander que à ce que off sunu caméraman wan ñu bu baax. Boo leen gisee ñaari kanam yi, j'ai fait exprès bàyyi. Boo leen gisee fii, da ngeen di gis bu baax comédon yi mi ngi nii di génn, alors que partie bi nga xamante ne def nañ masque bi, da ngay gis bu baax différence bi, c'est net. Lépp loo xamante ne moom moo di comédon wala tache yoo xamante ne daf ci nekk, daf koy dindi ba mu set. Donc benn produit boo xamante ne masque que l'on fait à la maison ngeen mën a utiliser. Yéen ñi nga xamante ne yéen ngeen seen biir kër, mën ngeen ko utiliser te di ngeen gis njëriñ bi. Mi ngi nii, liñ naan nag tungu ne du teew ñuy nataal, le modèle est là. Alors c'est que li ñuy def nag, je pense que dañuy jàppale directement, pare nañu, dañuy dem nag ci deuxième test bi ñu doon wax sànq, mooy les tests des rollers. Ki koy testé di ngeen ko gis léegi. Naam, ñi ngi koy jàpp lu mot sànq ba tey, sapeur pompier yeeg ñëpp ñi ngi fi.